Mais Ousmane moo leen di déranger.
Ok.
Parce que kooku la ñu bañ mu nekk candidat.
Ayca, ci cadre boobu noonu sax ci la ñuy tax ñu daal di dem ci suñu beneen sujet bi, Daouda, muy décision bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na ko jël ngir rek yëkkati kii nga xamante ni moom moo di Aïda Mbodj ca boppu coalition Diomaye président. Mu jur nag coow. Déjà, balaa ñuy ñëw ci les réactions individuelles yi ci am ak communiqué bi nga xamante ni Pastef daan na ko def ci cadre boobu noonu, nan nga gisee décision bi nga xamante ni Diomaye, le président Diomaye jël na ko, surtout nag ci jamono joo xamante ni kii di le président Pastef taxawoon na ca terra meeting ba wax, même si bu tuddul tur, xam nañ ne mi ngi doon tudd di junj ki nga xamante ni moom moo di Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf. Balaa ñu ñëw ci le cas de Abdourahmane Diouf, tey ñu gis ni au lieu ñu doon yaakaar peut-être changement wala coppite am ci gouvernement bi ak kii mu inquiété wu ki nga xamante ne moom moo di Aminata Touré, là on voit que kii di président Diomaye daan na ko jox beneen cër ci li nga xamante ne moom moo di coalition Diomaye président. Sa jàngat, Daouda?
Jàngat bi mooy Diomaye politicien la fi ñu toll nii et il a des ambitions.
Ah ouais? Jàngat boobu nga siy def?
Waaw.
Ambition de quoi? Pour yow, lan la nekk di def nii?
Wax ji dañuy laaj day am dal, mu am déggin, ñu dem, ñu jóge fa ñu tàmbale ak fi ñu jëm. Diomaye la boo xam ne dañ ko fal, mu ne jóge na ci parti bi di Pastef.
Waaw.
Beneen mooy jóge na ci li nga xam ne moo di coalition bi. Maanaam lenn rek ko tax a jóg mooy doxal réew mi. Diomaye boobu la jaayoon Sénégalais, mooy sama loxo génne naa ko ci politique um Sénégal. Parti Pastef bi ma bokk jóge naa fa, lenn laa nekk ngir yor li nga xam ne moo di réew mi. Léegi kooku nga xam ne réew mi rek ko tax a jóg.
Waaw.
Te am na koo xam ne danaan ko dana ko xoolal sama photo yi bii, kooku lan lay doyee coalition? Benn, c'est quoi l'objectif fu ab coalition? Mooy jéem wuti ji benn. C'est la réalité. Mais pourquoi Diomaye bëgg wut beneen coalition?
C'est la question, man moo tax ma lay.
Parce que ma tontu naa la nag, danga koy nangoo dégg, jaru ngay weñu bopp ke
Ah mais je te pose une question, man affaire bi daf ma jaaxal.
Non, mënu laa jaaxal parce que aussi dañuy waxtaan.
Mais ñaar ñii nii ñi nga xamante ni dañu taxawoon ne kii mooy kii, kii mooy kii, alors là.
Dama danga maa.
Changement, soppite am na.
Da nga koy def pàcc par pàcc mu neex. Danga maa laaj ne ma: Lan moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye doxalee ni mel?
Waaw.
Ma ne ko fi ñu toll nii nekkatul Diomaye projet, mais Diomaye la boo xam ne dafa tàmbali di politique, c'est un politicien. Dañ ñoo jaayoon ñoom duñu ay politiciens, mais Diomaye bi nga gis fii, parce que l'objectif lenn la.
Waaw.
Boo nangoo li Diomaye war a nangu mooy parti Pastef jiital ab coalition dem, parce que parti boobu moo ko doole. Bu nanguwul parti Pastef jël tàmbali ci coalition dem, moom mu jiital coalition gën a yaatal, mooy jàppal ne day politique. Te démb li mu génnee réponse politique la. Réponse politique la boo xam ne ci politiciens yu njëkkee lañ ko doon gis. Réponse politique la parce que l'objectif, boo déggee Diomaye lu mu lay wax mooy am na ñeneen ñu bëgg a dugg, mais ci parti bi mu bokk du n'importe qui moo war a dugg, dañuy bañ transhumance. Pourquoi Bassirou bëgg ñeneen dugg? Parce que est-ce que tollul foo xam ne xelam moo ngi xooli ji élection yi di ñëw ji, parce que nag nguur dafa neex.
Ok, nga yaakaar ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye war naa mën a tolloog moom foofu, kii di Ousmane Sonko?
Bu Kon nag leneen li mu waroon.
Ndax toog na wax na, nee na carrément sama chaise bii nii moom bu ko neexee na ko lorñe.
Waaw, na ko lorñe, waaw, mais bi mu ko waxee boobu ak tey am na yeneen acte yu bëri yoo xam ne juddaat na.
Waaw.
Est-ce que réellement gisoo ci ay faits yu ne Bassirou mi nga xamoon avant muy ñëw ci nguur gi ak Bassirou bi nga xam après bi mu waxee ñi nga xam ne moo di taskatu xibaar yi?
Waaw.
Est-ce que réellement ñoo ngi gis njiit googu? Am na ci yu bëri yoo xam ne Bassirou Pastef ak Bassirou radical wuti nag Bassirou bi nga xam ne jamono gi moom la ñu tàmbali di ci yu bëri, parce que mënoo ne da ngaa bëgg, yàgg naa la ko wax fii, ma ne la mënoo maa wax ne da nga am bëgg premier ministre bu fort te joxoo ko ay force. Bu nekkee ne dëgg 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 nekkoo ci politique, parce que Diomaye dafa am sens bu kenn amul. Parce que yow kenn du la attaqué, sa premier ministre la ñuy attaqué. Parce que mooy ki nga xam ne mooy ki la aar benn. Depuis lors aussi Ca Cour suprême ak Ousmane Sonko, réellement gis nañ ñi nga xam ne noonu la amee. Beneen bi tey, Diomaye li muy woote ci réconcilier lay woote, ñu ànd defaraat, ñu jël lépp ci jàmm.
En tant que le père de la nation, parce que tamit dafa njaboote sénégalais yépp.
En tant que le père de la nation, mais
Dafa njaboote sénégalais yépp, njaboote wu Pastef rek.
Njaboote sénégalais da cee bokk que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Booba tey nag mbiri daa retard. Mbiri daa retard, mbiri dafa retard. Bëri na ay actes yoo xam ne président bi teg na ko, boo xoolee ñu bëri dañu naan ko wax ñu foo féetee. Mooy tey bu demee ba teg coalition, Ousmane Sonko ni lii la bëgg, moom mu ne lii la bëgg, Ousmane maanaam Diomaye ngi politique, parce que Diomaye coalition bi muy bëgg a teg moom dafa génn fekk ko fi, moom tegu fa, tegu woon fa Aïda Mbodj ba war faa jëlee Aminata Touré.
Et pourtant c'est ça que Aïda Mbodj avait dit à l'époque, kii dafa ni carrément kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko remercier, moo ko fa teg.
Non, remercier, c'est-à-dire que moom moo ko jiite woon.
Waaw, moo ko jiite. Alors bu fekkee ki nga xamante ni moom mooy Diomaye Diakhar Faye, moom mooy coalition Diomaye, moom bu fekkee amul prérogative pour nommer quoi que ce soit, kan moo war a doon?
Ajara.
Kan moo war a nommer?
Ajara, man nag Yàlla damaa may, damaa fekkee.
Allez-y.
Man ñëwuma rek xëy un bon jour rek toog di wax. Te lu bëree bëri ba ñuy samp ba tax fa ñu mënee demee politique yi, maa ngi nuyu sama kilifa ga, Père Mao, c'est mon oncle, si li ñuy utiliser pour mën a samp seen ndënd, Mao Fall. Beneen bi mooy lu amoon mooy Sonko président bi. Sonko président amulee si la ñu li nga xam ne moo di Diomaye, coalition Diomaye. Pourquoi coalition Diomaye? Mooy tur bi la ñu utiliser. Tur boobu la ñu utiliser, c'est-à-dire foog ñu wax wax ji. Mooy bu nekkoon ne Diomaye moo ngi ca la mu nekkoon ba tey, nekkul ci jamono goo xam ne day teg coalition, nekkul ne ci jamono gii mooy day tijji. Bu nekkoon ba tey moo ngi ci mbirum Pastef, li Pastef wootee lay ànd. Bu nekkee ba tey ci Pastef la bokk, ci li Pastef woote lay ànd. Bu nekkee tey ci Pastef la bokk ba tey, Pastef woote na tijji, mais ak du ànd ak n'importe qui, parce que am na loo xam ne mooy seeni principe. Parce que bu ñu waxee ne jub jubal jubbanti, am ñoo xam ne nag yoon war a lijjanti seen liggéey. Te ñooñu tey ñu ànd ak ñoom ci yenn yi, te yoon war a def liggéeyam, buñ ko gisee dañ naan ah mbir bi bu Diomaye àndee sax la nga xam ne moo doon jub jubal jubanti.
Mais est-ce que tamit Diomaye mi nga xamante ne moom am na tamit les informations qu'il faut, Daouda, li tax mu jël décision bi ni, est-ce que tegu ko ci li nga xamante ni moom moo di les informations qu'il a Waaw.
décision Ajara. Politique de nguur dafa neex. Bëri na yoo xam ne benn nit ki lenn rek la waroon def. Lenn rek.
Muy lan?
Parce que wax ji mooy est-ce que réellement teg fi coalition ak leneen ak leneen, fan la koy yóbbu? Mais boo fi tegee coalition Adji Mass, fan lay yóbbu? Mais ñan ñoo taxaw di tàccu tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Mooy ñi ko bañoon. Ñépp ñi nga xam ne tey ànd nañ ci coalition Diomaye, mosuñoo ànd ak Diomaye te bëgguñu ko. Ñépp. Ñépp nag.
Tout le monde.
Képp koo xam ne tàccu na ko wala ànd ci coalition Diomaye bëgg ko, ay intérêt la. La moo tax les politiciens sawar ci coalition Diomaye, parce que du lii Ousmane di woote duñ ci ànd. Lu lii Ousmane di woote, bu nekkee ne Diomaye dafa am yeneen ambition, loolu du ko arrangé.
Mais avec ça, est-ce que mënuñu xalaat rupture?
Bu amee bu amul, à travers que Ousmane Sonko am na lu mu bëgg, Bassirou am na lu mu bëgg, buñ ko waxee buñ ko waxul ne rupture tàmbali naa am.
Mais loolu su amee tamit, sénégalais ñoo ci gaañu quand même.
Oui, sénégalais dinañ ci gaañu parce que foofoo tax Ousmane Diomaye mënu see am dëgg-dëgg ndam. Peut-être nag lii dinañ ko wax te loolu lañ koy gëmloo, neneen ko tant que Ousmane Sonko moo ngi la jege, FMI du ñëw. France dina ne ko tant que Ousmane Sonko moo ngi fi, jàppal ne fa nga war a dem doo fa war a dem. Yenn ci alliés dina ne ko tant que Ousmane Sonko moo ngi fi ak radicalité bi, réew mi jàmm la soxla. Maanaam képp koo xam ne noonu Ousmane Sonko la, lii lay wax. Ku àndu ci projet Pastef danaan réew mi soxla ñu justice des vainqueurs. Ku àndul ak Ousmane Sonko da nga naan réew mi jàmm la soxla. Mais lu réew mi soxla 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 jàmm, li fi xewoon de 2021 jusqu'à 2024 dañ ci ànd. Boo demee ba gis waa APR tàccu ànd jubilé, seen problème du Diomaye de, parce que Sonko la.
Te jour bu ñu éliminer Sonko, dañuy éliminer ki nga xam ne moo di Diomaye. Mais maintenant Diomaye ñi mu àndal dañ koy gëmloo leen. Jàmbaar war nga mën a dund, war nga am deuxième mandat. Mais pour nga am deuxième mandat, Ousmane du la arrangé. Pastef ak ni muy doxee nii du la arrangé. Bu nekkee nag ca yaa ngi ca la nga nekkoon mooy politico ba tey, da nga naan waa ji xoolal sa fauteuil, mooy la Pastef woote ngay def. Mais nag nguur dafa neex. Moo tax ma ne la démb acte bi Diomaye teg acte politique la. Le politicien mooy juddu, moo juddu démb. Politicien moo juddu. Bu nekkul woon, amul woon ambition rek, loolu du jóg. Bu nekkoon ne dafa gëm projet wu Pastef ba tey, mooy foofu lay sukkandiku. Mais bu demee tey ba bokk Pastef, nekk fa secrétaire, nekk fa lépp, Pastef ne nii lay jaaree, moom mu ne nee lay jaaree rek, mooy dans ce cas ñee ñoo ngi seen principe. Mais est-ce que moom amatul ay amagul ay principe yu bees? Léegi tey lan la si Sénégalais di gagné? Dafa woote leen plan de redressement. Mais plan de redressement bu maanaam redressement bi ak diaspora bond bi, kenn tax Bassirou mën ko matale et Ousmane Sonko la. 450 milliards yi bu ñu ko mënee génnee ba nga dem ba mu demee ci Italie, Ousmane moo leen génnee de, du Diomaye de. Tey 1% taxe yi nii, bu loolu jàllee dëgg-dëgg, parce que Ousmane Sonko la de. Désencombrement bi ñuy def nii ak yépp nii.
Waaw.
Aussi yenn Sénégalais demee ba accompagne, approuvé ko, ànd si. Parce que Ousmane Sonko la. Neexul nag, c'est pas facile.
Est-ce que tout tamit loolu la bëggoon a wane ba mu wootee Terra meeting am bi?
Non, mais
C'était juste pour montrer au niveau international que mbir mi man la.
Ousmane des politiques au-delà si mbir bi man la, mooy bal bi mu njëkkoon yor. Heure bu génnee bal bi, da lay wax ne c'est moi le maître du jeu, le roi est de retour. Moo lay wax ne moom mooy dribbler, moom moo yor game bi te mooy wax fan lay dugal. Benn da doon wax naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoo coalition boo mën a soxla lu dul ñii ku am àllum kaañ nan ngay jëlee ab grand théâtre. Boo kon mu def démonstration force bi. Beneen bi ak plan de redressement bi, déglu Ousmane Sonko li mu ko wax baax a baax, tant que yoon defu liggéeyam bu leen participer. Beneen bi da doon wax naan Diomaye keneen koo ma jëndee yaa ngi nax sa bopp, la nga soxla ñun ñoo ko yor. Mais pour Diomaye réussir dëgg-dëgg, pour mu nekk koo xam ne dañ koy tatagal, pour mu nekk koo xam ne day am woy bu rafet abadan, mooy mu bokk ko ànd ak principe ba mu àndoon. C'est-à-dire réew ngi ni nag képp ku trahir ku ne, ah, am na duñ lay xoole, am na duñ lay xoole. Mu nekk benn ku weddi laajtal Barthélémy Toye Dias. Les Sénégalais bëgguñu kuy trahir, les Sénégalais bëgguñu jox la confiance. Laajtal Idrissa Seck, bi ñu ko joxee confiance mu am lu mu am, xëyaat suba mu naan xeer ak nen la. Laaj ko lan moo nekk.
Mburoog soow.
Waaw, laaj ko avant si Abdoulaye Wade bi mu naan xeer ak nen la. Moom erreur moom yàgg na koo def. Parce que Sénégalais yi bëgguñu jeu de ping pong. Beneen bi mooy tey dafay nekk 4 ans yoo xam ne mais Sénégalais yi dañoo xeex ba sonn. Sénégalais bi ñu amoon gumee si mbirum mbëggeel la, mais gumee politique démb ak tey am na. Et effectivement boo ko xamee, boo ko xamul aja yow sax, même boo ca àndulee sincèrement, même boo àndul si vision bi, même booy def sa métier, ça te fait mal. Parce que njeexital bi lan la? Muy Sonko, muy Diomaye.
Exactement.
Amuñu droit di bàyyante.
Déedéet, déedéet.
Parce que li ñu séq la. Espoir bi nekk la. Dañuy perte 3 ans yoo xam ne tey du yóbbu fenn Sénégal.
Est-ce que du ñoom ñaar ñëpp itam waruñu jiital l'intérêt général quand même?
D'accord.
Daal di bàyyi jël li nga xamante, parce que là comme li nga wax sànq, am na loo xamante ni tey jii bu fekkee Diomaye wala gouvernement bii nii réussir nañ ko, ki ñuy gën a tudd mooy doon Ousmane Sonko. Bu fekkee tamit réussiruñ ko tamit, ki ñuy gën a tudd moom mooy doon Ousmane Sonko. C'est-à-dire ak lu mën a xew rek, affaire yi dafay retourner waat ci moom. Est-ce que kon la li ci li war a am mooy mu am benn esprit de dépassement passé yenn yi quand même?
Léegi nag am esprit de dépassement moo tax mu toog ba tey.
Mais esprit de dépassement boobu noonu, est-ce que bokk na ci le fait que mu jël congé nii en tant que le premier ministre?
Est-ce que nit warul jël congé? Yow jëloo woon congé.
Tombewul nii.
Yow jëloo woon congé.
Ma ne ndax tombewul nii, on parle pas de moi là, Daouda.
Ah.
Ma ne ndax tombewul nii.
Mais man réellement.
Waaw.
Sincèrement.
Problème yi am.
Non, exemple Dama lay wax.
mu wax fële. Daal di ñëwaat fii kii ñëw. Nu mu tuddati, conseil des ministres daal di taxaw, gisuñu ko, ñëwul, lan la? Daa mer, dafa am lu ko metti, dafa am lu ko naqari, c'est quoi le problème?
Man réellement.
Waaw.
Bu ma ñëwul woon tey ak situation bi am nii, da nga ne waa ji liy xew ci réew mi moo tax, mais sincèrement, physiquement mënuma ko, te pourtant ñëw na.
Waaw.
Est-ce que réellement da ngaa dégg mu ne la dafa mer?
Non, je demande en fait contexte bi moo tax may laajte. Contexte bi ak fii ñu toll.
Mais tombe tom tombe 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 moom tombe Non, buñ ji nga bàyyil question wala waxu ñenn ñi ñooñu def wax.
Ah, jël nañu décret, problème am na, après nga ni waaw ñëwoo conseil des ministres. Est-ce que da koo war a jàppe noonu moom tamit, saa yu problème amee rek mu ne du dem conseil des ministres? Non, je demande.
Je vais te dire quelque chose.
Allez-y.
Ousmane day politique. Fi ñu ko bëgg a yóbbu, Ousmane du leen ci fekk si. Am na loo xam ne yow c'est bébé la. Parfois nga dégg nit ne ak lu mënti xew du ma bal lii parce que lii sama bébé la. Erreur monumentale bi Ousmane Sonko def, maanaam bu ma jàpp ne mu mën koo def, mooy mu gedd dem toog këram, mu démissionné, mu ne génnee na loxoom.
Ouais.
Non, non. Si ëllëgum politique am, bu nekkee réellement divorce day am, divorce boobu bu mu jógee si moom, dafa war a jógee si Bassirou. Si lan mu nekkaat victime, si lan mu gën ko yombali en 2029. Moo tax du tey nag, mbir mi yàgg na, pousser ko pour mu génn yàgg na.
Kan moo koy pousser pour mu génn?
Mais bëri na.
Les alliés wala le président?
Mais les alliés, Mais lu naarum ndaw lu mu wax lu ne si mag bi lañ ko déggee.
Ah bon?
Tey bu Abdourahmane Diouf amee fitum def leen lii, wala Aminata Touré tey am fitum def leen, parce que Bassirou Diomaye la neex.
D'accord. Pour yow, le problème c'est Bassirou.
Diomaye defal na loo xam, Sonko defal na loo xam ne Diomaye ak lu mënti Diomaye lu mu ko mënti defal defal te néew ko en 2029 kaay ma ànd baataral la campagne nga nekk président, Diomaye fayu ko. Ak lépp lu mënti xew, le président fayu ko. Tuddee ko Sénégal gi yëpp doom fayoo ko. Parce que dañ ñëwoon lii mënul ne, mënul am, mu def la defal la ko. Te nga am allié bi gën a wóor. Média bu ne la bëgg na la waxul dëgg. Allié bu ne la bëgg na waxul di am. Réew mi ku dul Ousmane Sonko ak sa waa kër, keneen na ku ne la bëgg na la dalay nax. Képp ku la statut tey te daaw la statut bëggu la. Am daal nag toj daal doo bëri leen daal. Keneen ku ñëw ci contexte la ñëwee, wute nag ki nga xam ne ba muy metti la.
Waaw.
Te politique bi tax nga yegg si nguur gi dafa am ku ko yor, te kooku moo yor caabi bi. Fii du Ousmane la ñu war a waxal, Bassirou la ñu war a waxal. Benn lim la defal. Ñaar, ci politique Ousmane maye na loo xam ne mooy ab ndaje Sénégal ñëpp di la xaar. Xam nga nan la def? Laaxatu ji bàyyi Bassirou. Bassirou bu doon fay naar bi xorom dëgg-dëgg le président, xam nga nu mu waroon def? Mooy bis bi Ousmane Sonko woote woon, bàyyi ba Ousmane tàmbalee wax rek, mu am luñ ko solee rek, jékki-jékki rek mu ñëw dugg si rek yëkkati loxoom. Loolu moo doon fay naar bi xoromam. Ci politique nee neen waa ji dafa soxor, waaye dafa bëri problème, mais générosité bi mu am, mbaaxaay ba mu am ca politique kenn amu ko. Moo tax parfois bu ñu naan ma Ousmane dafa soxor, dafa iñaan, damay xool man leen yéen kii mën a teggi boppam jox Ajara, man ak Ajara ñu seq dara iPhone bi, mais Ousmane mën na bu nekkoon man mën na la koo jox, mais man mënuma la koo jox, dama koy jël dem. Mais xoola kan ak kan ak kan ak kan la defal teraanga. Est-ce que tey réellement da ngaa war a am yeneen ambition? Mais Diomaye nag bu ñu waxante dëgg, tening tening te jaga ñaaw moo ko yëkkati woon ba ci kaw dóor ko ci suuf. Gañewul woon élection locale de, gañewul woon de. Maa ngi fàttali bi muy battre campagne di wax ci wàllum ndox, wax am na benn ambulance bu yàgg bu mu génnee woon, Diomaye àndi na def na lu ne, pourtant soxna si moo ko yëkkati woon ba ci kaw.
Te yéen tey ngeen koy mën a wax.
Non, non, juste non pour wax la, du ne tey, du tey, mais fan la la nit jëlee andi la fii, loolay wax ji. Maanaam est-ce que am nga doole gi tax nga mën a rivaliser ak moom? Loolay wax ji. Mooy est-ce que tey am nga base bi tax nga war a mën a demal sa bopp? Amul. Loolu nag da nga koy wax nit ki. Mooy réellement njaga ñaaw da nga ko wut ji woon, amoo ko, mu nekk benn. Ñaar, Ousmane la defal lu la kenn defalul. Kenn kenn.
Boo maanaam moo tax ku bu ma gisee kuy diir mbagg Ousmane Sonko, ma ne la kii mën a jël candidat am defar ko, ka nekk ca kaso ba la def candidat, que mën a préparer vidéo boo xam ne buñ ko tëjee billaay ko yëpp Ousmane Sonko ci politique da nga koo xamul. Ajara wax jee fi nekk di bëri détail nii. Mais yéen a ngi topp ci yii, mais Ousmane moo ngi ci 2027. Waa ji génie politique la et ba tey fi ñu toll nii il est le maître du jeu. Démb wanewaat na ko.
D'accord, kàddu yi nga xamante ne
Démb wanewaat na ko ci nan. Mooy communiqué bi ñu génnee.
Waa Pastef.
Waaw, dem politique niveau lañ def.
Ci communiqué bi.
Oui.
Ban jàngat ngay def ci communiqué, lu fait que ñuy wax ne Diomaye amu ci benn prérogative pour naan day daax te kenn reconnaître que.
Jàngat bi mooy demuñu